Azoura ci biir, insha Allahu rabbi.
Man li may dolli rek mooy ñiy wax naan Azoura na président Ousmane Sonko jël ay responsabilité parce que day yàq image projet bi, ak ñeneen ñiy wax naan gis nga ñooñu ñi koy wax fekk ay patriote lañ, fekk ay patriote lañ, nañ arrêté li ñuy wax. Président Ousmane Sonko, ñëpp nee naa leen njabootam, njaboot gii moom la am, wax na ko, waxaat ko, wane ko ci ay jëf ci lépp. Président Ousmane Sonko ci boom ñi ànd ak moom, Yàlla moo tax mu ànd ak ñu ànd ak moom. Téye gi mu leen téye da cee xool suñu borom ci ngor, ci jom, ci fulla, ci fayda. Président Ousmane Sonko dafa bokk na yeneen politiciens yi, mooy li ñaan bon yaa ma gën a xam quoi, parce que souvent politiciens dañuy wax naan fii ko fi dee yaa perte, politique jërul xeexal, loolu ñu naa wax. Président Ousmane Sonko mel noonu. Président Ousmane Sonko su bàyyee Azoura wala mu bàyyi am Diop tey wala mu bàyyi am keneen ak keneen, ay àndooy démmam danañ ko joxañ baaraam na ko yàgg Macky Sall yéen a yem, parce que loolu moom la ñu xamal. Kon nañ arrêté di wax naan président Ousmane Sonko na moytu Azoura, Azoura day yàq image am. Ousmane Sonko ñi muy àndal ñun patriote du ñoo ko koy wax, ñi muy toogal du ñun patriote ñoo ko koy wax, kooku mën na lim doon sëkk. Leneen li may waxaat mooy man Azoura yaa de cela 2 semaines, billaahi dégg nañ téléphone mu ne ma Diop, même Kayre noonu, même Lamagne Daar, ñun ñëpp la woo ne ñu du ngeen ma déggate may saaga nit wala may xas nit wala may dagg seen si réseaux sociaux yi. Président Ousmane Sonko dafa maa wax ay kàddu dëgg te bëgg duma ko rusoo. Billaahi billaahi, li may wax ni Azoura ñun ñëpp woo nañu dootuma wax ci ay réseaux sociaux, dootuma xuloog nit, dootuma xas nit, dootuma saaga nit. Boobu président Ousmane Sonko ñëwagul sax Assemblée nationale naan sifflé naan la récréation. Mais léegi nag tey suñ toogee ba saa yoo xam ne 8 mois am na ko ñu génne ko, mais kooku am na ay pexe yu mu bëgg. Ki def loolu am na lu mu si jublu te su jógee si Azoura, est-ce que man duñ ma génne samay vaar? Kon ba ma nekk opposition, man Joal Fadiouth toog naa saaga gendarme yi, mooy jour bi ñu gazé président Ousmane Sonko. Est-ce que duñ ma génne vidéo yooyu ne Diop tey moo saaga gendarme yi? Kon liñ bëgg si Azoura bi ci sottee, xam ne danañ ñëw si ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te loolu nag man góomu ñu réussir ko. Waaw, foofu rek laa yema samay kàddu. Di sant nag ñi jël seen courage à deux mains, ñi jël seen courage à deux mains. Ñun duñ ay complexé, ay du ma défendre booy yi, booy ay booy lañ fii, ñun ci booy kenn, man du ma booy kenn, Azoura du booy kenn, ñun ay booy Ousmane Sonko lañ, ñun duñ booy kenn. Fekkee ab DG wala ab ministre yaa fi complexé ne doo jël say responsabilité, te yow suñ la saaga booy ñooy taxaw ci réseaux yi. Man du ma influenceur, man coordonnateur communal la, man responsable possible la comme ñëpp. Mais pourtant directeur boo fi saaga wala ministre boo fi saaga wala nga saaga fa am Cheikh Thioro Mbacké, damay taxaw défendre ko. Soo fi saaga Ousmane Sonko, damay taxaw défendre ko. Ñi ngi gis ñii ñëpp, Ousmane Sonko moo tax ñuy sonn ci projet bi. Ñoom ne suñ nekk si ay situation dañ leen war a taxaw jàppal leen. Kon ñi jël seen responsabilité di jóg taxaw Azoura, am na ñu ko woo téléphone, wax na ma ko démb bi may dégg na téléphone, nee na ma Waly Diouf Bodiang mënu ma koo fay, Cheikh Thioro Mbacké mënu ma ko fay, Serif Ousseynou Laye mënu ma ko fay, ñu bari wax ma limal na ma leen. Te pourtant Azoura am na ñeneen ñoo xam ne seq na ak ñoom jàmm, seq ñoom sutura, taxaw leen, jàppal leen, kenn woowu ko ci loolu. Ñoom rëy ni sax envoyé message Azoura wala woo ko téléphone wala woo am Diop tey wala woo am Lamine Diarra nekk Azoura si lan la nekk. Ay complexe lañ, nañ arrêté loolu. Ay complexe lañ, ñun duñ ay complexe. Président Ousmane Sonko dafa dindi complexe ñun, loolu rek la. Ñi jël seen responsable défendre Azoura, ñi jël seen responsable woo ko, taxaw ko, jàppale ko, ñoo ñu ngi leen sant di leen gërëm, xam nañ seen bopp.
Kon mu ne kon Diop Taïf, kaddu Diop Taïf mu doon yokk ci ay kàddoom rek par rapport ak li nga xamante ni moo di convocation Azoura. Daanaka ñu xalaat beneen intervention, daanaka am na keneen kuy intervention.
Vidéo bi ma mujjee def, daf ma woo téléphone, ma ne ko Azoura, mu ne naam, ma ne ko li ngay waxtaan ak Seydina Ousmane Sonko, ñun ñi nga xamante ne ay jigéen lañ sax mënuñu ko. Yàlla dafa am lu mu la suturaaleel, Yàlla dafa def na ne yow yaa fi njëkk créer li nga xamante ne mooy drapeau di ko yor si ginnaaw Ousmane Sonko. Tey jii bu ñu amee bay wax bay wax, dañ lay jaraa bootal si lool, ndax moom moo ko fi créé ba pare amoon si ay torture yu mag. Ma ne ko Azoura, mu ne ma ne ko man kër ba sarak, parce que man ak moom dañu bokk ngëyeen bu Bargny, man ak Azoura Fall dañu bokk ngëyeen bu Bargny, te nit ki amul lu dul mbokkam. Man ma mbokk ba nekkee si dëgg dama naan kaan a nekk si dëgg, ba nekkee si dëgg tooñaale si dama naan kaan daa nekk si dëgg, waaye daa tooñ pour u bañ a tuñar bi, ndax àdduna du añ du reer, mais lu jër a sédd la. Yenn saa yi nag damay dégg sama suñu maam yi naan gone ba yaru di ko macc tàngal, waa gone bu yaroo macc tàngal, bu yaroo di ko du macc tàngal. Mais Azoura ñëpp xam nañ ne situation de torture yi mu dund, waaye ñun en tant que ay sœur, en tant que ay nit yi nga xamante ne Sénégal moo ñu tax a jóg, En tant que ay nit ya nga xamante ne wax fa dëgg Yàlla, projet bi ak Seydina Ousmane Sonko moo ñu tax a jóg. Ñun bu ñu amee luñ koy conseiller en tant que sœur, dañ naan kan mu nekk si liggéeyam. Ndax opportunité bi mu am, am na ñu bëri ñu ko bëgg am, amuñu ko. Amaana Seydina Ousmane Sonko am na fonk bu mu ko fonk. Te projet bi tamit fonk nañ ko. Li mu dund wala li ko xaw ma Moussa Diop la xaw ma, man ñeew ñeew yooyu du may wax seeni wax. Man du ma leen saaga, aw ma ñoom benn wax. Man ki ma amal ku pour wax ba wax mooy kii rey nuy doom. Rey doomi Bargny ñetti nit. Rey ay yeneen i doomi dëkk yi si Sénégal. Man ba ma amee la maa wax Macky la maa joxoñ baraamu tuuma te moom mooy baraamu tuuma bi. Keneen kaa xamante ne a ngi jiima génne vidéo bu def 8 mois. Man waxuma si vidéo bi de, mais dama directement si Azoura laa wax sama frère. Jéem ko calmer, jéem a wax ak moom ne ko doful jinne Mame Pathé Ndiaye jàpp ko. Te alhamdulilah tey gis ngeen bi mu ñëwee dafa takk drapeau am, ànd ak Serif Ousseynou Laye, ànd ak ñi nga xamante ne ay doomi ndayam la. Te dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na génn si xat-xat yi. Te képp kum si mënti doon, muy patriote bu mu mënti doon rek, na nga xam ne saaga du la rafet. Doo denc sa nday fële, denc sa baay fële, jàpp nday jàmbur ak baay jàmbur di ñu saaga. Ñenn ñoo fi créé saaga mooy waa APR. Ñoom ñaa fi créé ay affaire de jigéen ak ay góor. Ñoom ñoo fi créé ay wax yu ñaaw. Te ñun ay ndaw lañu nekk si dëkk bi, bëgg am avancement si dëkk bi. Ñoom lenn la ñu mën a def. Ñu nekk seen parti opposition parce que 150 ans sax ñoom du ñu fi ñëwaat. Dañaa sonal ñay bopp parce que li ñu fi def mu ngi fi leen jomm. Lenn rek laa amaat tamit luy pour wax muy bépp patriote ba nga xamante ne projet bi moom moo la tax a jóg. Wax fa dëgg Yàlla nga nekk si projet bi ndax population bi mu ngi ñoo xaar. Azoura tamit bu ko Yàlla génnee fii, ah, mu delluwaat si liggéeyam te ànd ak dal, te nit ñi tamit ñu comprendre ne psychologiquement Azoura am na lu nga xamante ne métti na ka, te am na li nga xamante ne manqué na ko tamit. Képp ku ko mën a conseiller nga conseiller. Man bi ma defee vidéo daf ma woo sama rak luy def ni ma ne ko damay def vidéo pour que nga gën a mën a xam sa bopp, teggi sa bopp, xam sa fi ngay teg sa tànk. Ndax amaana nit ñi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mindeef, amoon na ñu bëri ñi nga xamante ne bëgguñu ko woon. Tey jii ana ñooñu ñoo dem Màkk di jéggalu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kazalika ñun ay taalibe, te Seydina Ousmane Sonko taalibe yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye dafa kenn nekk jëmm ji nga xamante ne am na lu mu gindi si ndaw yi. Looloo tax ndaw yi topp ko. Ñun ñàkkuñu fayda de, du ñu ay ñeew ñeew de. Dama koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla génnee si xat-xat yi, te bu si jógee tamit Yàlla na am lu gën lool lii nii. Te ñi nga xamante ne mooy wax kat wat kat ñeew ñeew yi, man aw ma seen jot, du may wax si ñoom. Man moom aw ma lenn lu may wax ak ñoom lu dul bàyyi leen ak Yàlla, justice def liggéeyam si barke alxuraanu karim. Loolu rek laa leen di ñaan.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Mu doon ay mbokk ci Azoura, si souteneur ñuy ñëw di ko dimbali moom Azoura. Gis ngeen li nga xamante ne mooy cybersécurité, daanaka mbooloo bu am solo. Gis seen li nga xamante ne mooy dispositif sécuritaire bi. Donc nag Azoura depuis 10 heures, 10 heures et quelques minutes, moom Azoura ñëw na ànd ak une forte délégation. Di seen réaction yi fi jot a amagum, kii di Diop Taïf, kii di Lamine Daaru. Gis seen patriotes yu bëri ñu ngi fi tey taxawu kii di Azoura. Kon donc gis ngeen ñu ngi fi taxaw depuis ce matin, ñu ngi taxaw fii ci cybersécurité. Waaye li ñuy def rek ànd ak yéen mbokku internet Sénégal 7 di xaarandi seen réaction rek. Dinañ dugal léegi numéro bi ngeen mën a woote rek joxe seen avis ci li nga xamante ne mooy mbirum Azoura, ndaxte umpale woon ne divisé na patriotes yi seen biir. Ñu bëri jàpp na rek war na wuyu ji, ñu bëri jàpp ni dañ ko war a teg loon, ñenn ñi jàpp ne Azoura soxla lu mu soxla mooy assistance psychologique, ñu dimbali ko. Ah kon donc dañuy wéy ànd ak yéen rek xaar seen réaction ci numéro bi rek mu affiché léegi ci écran bi, ngeen mën a dugg woote rek ñu mën a waxtaan, mën a saafante, ku nekk joxe avis am, joxe xalaatam rek ci mbirum lii di Azoura. Kon donc gis ngeen la situation, daanaka le dispositif sécuritaire bu fi nekkoon depuis ce matin ba tey, gis ngeen policier yaa ngi noonu taxaw, policier yaa ngi noonu taxaw. Gis ngeen ci bunt bi daanaka gis ngeen am na ñu bëggoon.
Abira.
Ko woowee mu bañ a wuyu, daal di daw 3 à 4 jours, xamul woon fu mu nekk. Démb la refait surface moom avec un ami, def benn xamal ne nit ñi à partir de tey ñu nga xamante ne procureur saako woon mu teg ko loxo. Gis ngeen aussi ba mu ñëwee Azoura Fall mu def geste fort drapeau du Sénégal ci garab. Ban message mais li ci mën a xamal mooy li indi wax ji mooy Azoura dafa defoon benn vidéo daal di saaga ki nga xamante ne
Da nga sonn, ça va? Ala la.
Kon donc dañuy wéy ànd ak yéen rek. Hamidou, bu dee numéro bi disponible la rek, ñu dugal ko, ñu na échanger ak suñu internaute. Kon donc ñu ngi am information par rapport ak audition kii di Azoura Fall. Am na ku nekkoon na moom, ku àndal ak moom, gunge ko ci biir. Mi ngi xamal rek maître Fati daanaka moo koy assisté. Nee na actuellement mi ngi ci biir locaux yi. Xam naa ni audition du tardé rek, ak lu ci mënti rusee rek, incha Allah dinañ ànd ak yéen rek xool mbir mi nu mu fa demee foofu ci biir. Kon donc ñuy jàll ci numéro bi rek, suñu internaute mën a dugg participer ci direct bi ci numéro bi di affiché. Kon donc mi ngi noonu, ñu xaar seen réaction rek. Na ngeen jàngatee mbirum Azoura. Dégg ngeen léegi kii di Diop Taïf di àddu ci li nga xamante ne mooy situation wu ex détenu yi, ñi nga xamante ne jot nañ dund ay torture, jot nañ dund répression ngiru nguuru Macky Sall ku dalee 2021 ba jàpp 2024. Ñu ngi soxla lii di assistance, ñu jàppale leen, ñu taxawu leen. Aussi gis nañ ne aussi division bi am par rapport ak li nga xamante ne mbirum Azoura. Ñenn ñi jàpp nañ ne Azoura dafa war a wuy ji, ñenn ñi jàpp nañ ne Azoura rek dañ ko war a dem jàppale psychologiquement, moom assistance. Waaye gis seen li fi nekk ci ay patriotes bëri na, ñu bëri ñëw nañ taxaw ngir taxaw rek Azoura Fall. Kon donc.